Asalaamaaleykum waa Sangomar TV. Ah, tey ñu ñëwaat ci beneen numéro rek, andil leen beneen façon, andil leen ancien gloire. Ba tey ñu ngi biir Joal nii, Joal la ñu nekk. Joal moom mënuloo fi dugg noonu rek génn fi ci noonu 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 noonu. Ci wàllu làmb mënul nekk parce que dafa bëri ay champion. Te yaakaar naa làmb moom boo koy wax Joal ngay wax, leneen keneen koo ciy teg door ko cee teg. Loolu la Yàlla dogal, loolu ñun la ko Yàlla may. Tey nag ñu nekk fekk suñu benn mag ancien gloire muy Simon. Wax dëgg Yàlla def lu nekk ci làmb moom tamit. Tey ñu ñëwoon fii seet si ko pour defal ko interview, waxtaan ak moom pour xamale ko ñenn ci askan wi, parce que nekk na ni koo xamante ni boo dee xool jaratul sax présenté. Mais nag comme ñun waa Sangomar, Sangomar daf ñoo jege instant bi fi may wax ak yéen nii ak fi Sangomar nekk daanaka benn la. Tey Sangomar TV moo ñëw fekk ci Sangomar Océan fii. Moo tax nag ñu xool ñi nga xamante ne nii ay ancien lañ, ah, ñu dugg seen biir waxtaan ak ñoom. Ku ci mel ne Simon. Simon, maa ngi lay nuyu.
Maas, maa ngi lay fay.
Ah, bu ñu dellu si waatee ci loolu rek di xam di laaj kan mooy Simon pour sa présentation. Simon tey bu ñu doon présenté boppam waa àdduna, lan la leen di wax, kan mooy Simon?
Waaw, Simon mun na présenté, mun na ñàkk présenté. Tey buñ nee Simon rek, buñ nee Simon rek jeexal na wax. Man maay Simon Senghor, dëkk quartier Mbour Joxaam, juddoo biir Joal, doon bindu Joal, mosuma bindu leneen lu dul Joal.
Loolu leer na, juddoo Joal, doon bindoo Joal. Simon dugg ci làmb ban année? Ban année la Simon nekk mbër?
Non, sama foye bëre nag maa ngi ko commencé suma juumul décembre 97.
Décembre 97.
Waaw, li tax may wax bëre dëgg, décembre 97. Fi ma bëree sama dugg, sama njëkk a dugg si làmb, si caaxaan laa dugg si làmb, muy làmb ngooyaat. Waaw, buñ nee ngooyaat tey ñu bëri ñu ngi fi di dund làmb te xamuñu fi ngooyaat doon tege. Boobu arène bi fi bente ñey ne, foofu moo amoon ay seng. Foofu la làmb ji tojo woon it en 78 diggante Baasul Jinda. May wax loo xamante ne sax waruma ci wax en public. Temps boobu buñ ko wax ñoom Madi, ñoom kii, ñoom Lang Saane ñoo bëre tànk ak ñoom Ibou Ndapa.
Loolu leer na, yaa ngi ñuy fàttali démb. Mais Simon, ngemb li da nga ko fekk ci kër gi wala yaa ko dugal ci biir kër gi? Loolu it bëggoon naa nga indil ñu ci ay leeral de, ndax Simon dafa judd ci famille boo xam ne ay mbër lañ, wala Simon moom moo ñam jëli mbër gi indi ko ci biir kër gi?
Waaw, xam nga làmb nag lu mu bon bon foog ñu woññal la ay maam yu jaar si bëre. Man toog naa ay nit ñu ne ma sama maam gaalam diig na géej, bi muy génne naawoos la génnee. Te xam nga loolu mag na sama dund. Wax nañ ma loolu. Sa maam boobu moo doon baakoo ganduuk gandu kanu kada ngan ngariñ sara kame korna pesakera ngan ngariñ nganda bul di daara ñaay bango. Kooku moo jur sam baay, jur Mariane Senghor bi doon wax rajo.
Luy loolu, luy loolu, luy ongu? Luy
Non, comme ni pitax di sabe. Gunduuk te gunduuk ta nukara ngan ngariñ. Ngariñ mooy xay. Nee na pitax bi tàgg na si kaw xay.
Loolu leer na.
Sara kambe korna pesakera ngan ngariñ. Kooku moo jur sam pap.
Ah, loolu leer na. Yow kay Simon, boo bëree mbër nga, boo bëreewul mbër nga. Léegi nga ne ban année nga dugg ci làmb? 80, 60?
87.
87. Waaw. Bàyyi làmb ban année?
98, février 98.
Loolu palmarès.
Wala ma ne avril 98, ndax dama gaañu février 98 sa mbagg, faju dem jooral ñu daan ma, ma ñëw ne leen bàyyi naa bëre.
Loolu leer na. 80, 77, 78, maa ngi juum de. Palmarès boobu 87.
87.
Waaw. Palmarès boobu palmarès mënul koo gën a diis. Mais tey bu ñu dellu si waatee, Simon, ban làmb nga njëkk a jël ak foo njëkk a jëlee làmb?
Làmb ji ma njëkk a jël premier janvier 87 la.
87.
Wala ma ne premier janvier 88, parce que moment boobu décembre 87 suñu quartier ci la doon tëgg làmb. Le 26 décembre lañ doon tëgg, jeexal ko premier janvier.
Ci ban dëkk nga ko jëlee woon?
Maa ngi ko jële woon quartier Mbour Joxam si ba école Saint Thomas.
Mën nañoo xam ci kan la woon?
Non, boobu du woon drapeau bu yéeme sax, parce que moment boobu waa Joal lañ tegal drapeau. Ma def ak sam benn gaañ bu ñuy wax Paul Sarr, mu ngi dëkk seen wetu kër, fils atelier Zalne, mu may ma final ba. Si biir final boobu it am na ay paa yu jóge suñu quartier dem dabi papam pour bu ma may.
Moom bu ñuy wax si làmb, li ma ci daj kenn du ko daj.
Dëgg la.
Neex naa fàttali fii parce que neex na, dañ doon naan dof baa ngoog. Ma ne leen ifi si ni njaay donga nangoo jur dof. Maa doon ngembu di lett, di sol ay caqu peetaaw, di sol ay ndombo de ngembu di dox si dëkk bi. Mais tey ku ne bëgg nga jur dof. Taxaw naa si bayal bi fii, ñi may wax ñu di ma yuuxu, man leen yuuxu leen, nopp yi miis na yuuxu. Bu ñu continué woon, man leen 78 fekk na ma si tan bi may suul xon. Man ñeme naa coow.
Mais tey Ci jaar jaar yooyu ñu la doon def dof démb, doon la ci teg lu métti, lan nga ñu ci mën a fàttali, loo ñu ci mën a dellu si waatal tey, ñun ñi nga xamante ne nii ay tuut tànk lañ toog di la seetaan?
Waaw, xam nga bu ma nee dof bi, moment boobu fëye bëri Joal neexul. Boobu presque dama wéetoon, ñen ñaa doon àndal, ñi may jàppal bagage laa doon entraîner te tolloo wu ñu woon jëmm. Xam nga wax naa la lu jëm si góor gi Moussa léegi, si entraînement yu mu doon bokk ak man, muy Pape Mbaye Pouy. Donc xel maa ngi fi, yéene baa ngi fi, mais doole bi newu fi woon jamono boobu. Boobu weetoon naa. Mais ba ma demee nag ba ñoom Sedar ñëw, ma am ñoom Kuli, am ñoom Maam Piip ak ñoom Maar ak ñoom Kuus, weetatuma. Ba bii Kuus di am ak problème ak tonton, gis nga ni mu demee. Man maa taxaw si benn làmb ñu jote, ma baare lu leen si table ba, loolu moo indi écartement bi. Te man lu ma wax tey rek ñeme naa ci répété waat suba. Loolu moo waraloon Kuus gédde beddeeku sampi écrit boppam.
Mais bu ñu dellu si waatee tey ci làmbu démb, ñu bëri dañ ni làmbu démb boo gisee méttiwul woon, mbër moo bëriwul woon par rapport ak léegi nga xam ne ngay dugg ci làmb fekk 100 personnes yu war a bëri. Ñooñu posé question boobu, lan ngay tontu ci loolu?
Ñooñu wax loolu yëpp, bu dee bëgg nañu làmb, seen xam-xam dafa soriwul si bëre. Parce que bu ñuy wax làmbu demb mbër bëriwul woon, làmbu tey la mbër bëriwul. Tey da ngay am doole rek lii. Ngeen baal ma, man tase naa ak nit Grand Yoff mu jël làmb ji, làmb ji tas, ma téye ko si loxo ne ko jël nga làmb ji mais mérité woo ko. Mu ne ma loolu nga may wax, ma ne ko waaw. Mu ne ma lu tax nga wax ko?
Lu taxoon nga wax
Ma ne ko parce que entraîné wuloo, da nga yëkkati ay poids ba jëmm bi rafet, mais amul munoo téye nit 5 minutes. Moon ku ne làmb léegi mbër yi bëri wuñu woon. Làmb ji moment boobu la mbër gën a bëri, te ñooñu ñoo ëppoon xam-xam. Ci la ay takkakat bëri woon, ci la xam-xamu làmb doon feeñ. Bu làmb fanaanoon, boo fanaanoon ak sa góoru moroom nga xam ne jom rek a des. Ki la dàq ay buum, ki la gën a wóor ay takkakat moo la mun. Mais loolu amatul si làmb. Tey booy wër sëriñ si ñi fi mun buum bu tax ñuy coow amul. Am na jëmu jamono buñ la nee Cerno Juuf a njol nga ne gayndee ngoog, ñu ne la Siin Juuf ngeeñan nga ne gayndee ngoog, ñu ne la kii Jurub nakati oho seetal fàtte naa tur bi.
dina ñëw, continuer rek, dina ñëw, looy gën di dem muy gën di ñëw,
Paa bi dëkk Jurub mbañi ko njuug Jurub a nduunduur e tinam lii nakati caxat rek buum bi rek bu la ci teewoon yeew la.
dina ñëw, dina ñëw.
Ñu naan ay mbër amuloon. Ci la mbër gënoon a bëri, ci la mbër yi gënoon a mun a bëri. Ñii ñoo xamul dara, ñii ñooy puusante puusante di jël ay point ba jël làmb. Un million ngay puus nit ba jël ko, nga naan ndam nga am. Man bi may jël Grand Yoff juróom benn jël laa am, juróom benn jël yu benn bokkul ak moromam. Jël amu ci jël bu ci am 5 minutes. Gis nga bu la Yàlla naree may, boo nee waaw rek mu ne waaw, mais boo naree ñàkk pexe boo def du ñëw. Làmb ji ma gore Grand Yoff, Malick Ndiédieng laa doon jàppale ji parce que seen quartier tëgg. Juróom benn jël yi ma am, amu ci benn jël bu ma ci sëgg 5 minutes amul.
Dëgg la.
Kon tey bu nit ñi waxante ne làmb yi léegi mbër yi ñoo léegi mbër yi li ñuy bëri bëri yëpp, tey booy waññe ñu tax ñuy wax bëre, doo ci waññe ay technicien. Tey maa taxaw ne Sénégal Sédar tax na Yàlla mënatu la wàcce mbër sama kanam mu doy ma. Sédar ngay jaay si côté gauche mu nooju la, nga jaar si côté droite mu nooju la, nga jaar si côté droite mu sol la naax, nga jaar si côté droite mu sol gauche mu sol la naax, nga ñëw mu dóor la tànk te doon ab songokat.
Mais man loolu
Mbër bu ko gën a complet amul. Wax naa ko fii bi waa Leewtoo di lii, ma ne champion, benn champion laa am muy Sédar, mu indi débat. Man leen du ma débat. Li tax du ma débat, képp kuy nit nga dégg fi may waxe, man maa ne Sédar Yàlla mënatu la wàcce mbër mu mel ni moom sama kanam ba ma gis ne mbër la.
dëgg la, dëgg la,
Am naa ci droit. Tey buñ ne Ousmane Ndiaye Diouroup, ñu ne la Bukaro Ndiak Boyar, seen combat jar na 90 milliards. Su Bunaama Jom ñëwee, Bunaama Joom ñëwee boole boo koy wat ak ñoom mu doon làmbu saytaane. Ñu naan mbër yi mënuñu woon bëre.
day na waar.
Ah, li Ousmane Ndiaye Diouroup doon bëre ku koy bëre.
Ci loolu laa lay laaj, ndax man dama toog lu mat ay 10 ans gisuma mbër mu ñu daane nooju. Te ma gis ñoom César seen tànk yi heure boo ko musaana laal yaa ngi gis. Léegi nooju moom wala mbëri ñoo mënatu la buub wala qu'est-ce qui se passe, lan moo xew? Loolu it bëggoon naa enfin ñun amateurs yi ndaw yi nga wax ñu bu njëkk genre jël yooyu doon am ak jël yi am léegi nii.
Parce que man seetaan naa ko, seetaan naa la façon jël bu ne daane ngeen ko nit.
Waaw, xam nga tey bu ñu waxee si làmb rek, dañuy wax si làmb wërsëg bu nekk ni muy demee. Gis nga ñi ngay wëññi ñu mënoon bëree yëpp ak wërsëg bi ñu tombé, ay sagaru kese la ñu am. Tey jii Fadiouth bi boo nee Manuel Marie, li taxoon ñu du ko wooyee sama ceeli naaw na boobu, waa jeune foyer suñu paa yi doon tëgg nag ñoo fi tegoon làmb des poids léger bi ñu def sama ceeli naaw na, ñu tegee ko bayalu sangoone. Manuel Marie foofu lañ jóge di ko wooyee sama ceeli naaw na, moo jël poids léger boobu. Tey bu ñu doon wax poids lourd boobu, ñoom Bukar Palmarin la tombé, ñoom Amboura Sarr, suñu paa yi ñoo doon teg nag moment boobu. Moom ñooñu tey boo taxawee ne duñu woon ay mbër, da ngay wax lu la neex. Toog naa nit ne ma làmb day yàq jàng, ma ne leen ça n'existe pas. Docteur Raymond bi muy ñëw si benteñe yi fii, Badou Anna di jóge université, ñoom ñaan ñu nekk ay étudiant di bëri si fii di ñibbi, te ñu ngi ni Yàlla may na leen teranga, ngeen naan làmb day jàng, day làmb day yàq la jàng, loolu taxawul.
Mais tey bu ñu dellu si waatee ci wàllu cosaan, ndax seen génération, surtout yow, ku la xam-xam la cosaan.
Waaw.
Simon bu war a dugg si rek ba boot saak yëpp, gaa yi ñëw, ñii gas di gas, ñii taal di taal. Léegi loolu gisatuñu. Simon bu ñëwee ak sabadoor bi, boo ko nee jàkk, boo ko mosul gis xam ni kii mbër la. Léegi nga gis mbër muy dugg si sol ab mayom comme ni ko Papa Gueye di defe ak beneen mbër, nga foog ni terrain la jëm, day football. Li cosaan boobu ñu réeral noonu, sa gis-gis ci loolu la?
Waaw Maas, xam nga moo nekk li ñuy wax rek. Xam nga Chris Ronaldo, buñ nee Ronaldo si terrain football lañ ko xamee, buñ nee Manga si làmb lañ ko xamee, buñ nee Ambroise Sarr si làmb lañ ko xamee, buñ nee Fabi Felir, moment bi nga xamante ne bu 2 heures jotee ñu dox Joal Fadial, bu fa dugg si Fabi bi rek bu feccee jar na 90 milliards.
Dëgg la.
Boobu heure bi day fekk tali yoon bi du ñuul. Mon bu nit ñi naan mbër yooyu mënuñu woon bëre, daf ñuy jaaxal. Li fi ne léegi boo wëñee ñi mun a bëre dañ koy wàññi rek, ñen ñëpp doole la ñu am, mais munuñ ma daan, munuñ ma daan parce que amuñu xam-xam bu ñu daanee nit, dañu waxante dëgg.
Mais tey Simon ci booy yi mi ngi ciy gis boppam, mi ngi ciy gis benn xale boo xamante ne nii rek heure bu ko gisee xelam day dem ci Simon ba woon.
Waaw, xam nga nag man dama neexuta roy comme ni ma koy waxee. Munu ma woon bëre nag, dama koy wax ouvertement nit ñi dégg, mais bu bot xonkoon wala waaj jot ba mu jaral ma, ah su ma ñëwee ngeen xam ne gaynde ñëw na. Waaw, munu ma woon bëre nag, mais am na côté bu ma soxore woon, bu bot xonkoon moom am na fu ma mune woon.
Waaw, mais ba tey ci question bi rek, ndax Simon mi ngi gis xale yooyu, gis na leen ci làmb ji wala?
Waaw, xam nga Waaw, xam nga wax naa la léegi ne làmb def ma raw fi ma toll, parce que tey boo déggee ma ne la làmb def ma raw, comme Joal tëggatul lu tax nga seetaani, caaxaan taxatul nga suivre mbër.
Ay Simon jeex nañ fi.
Te li làmb laajoon bu njëkk moom la làmb amul léegi. Làmb ji xaalis bi moo bëri, wërsëg bi bëri na ba ku ne bëgg nga ci dugg, mais coono bi ci ne moom la jaralul. Mun na la jox benn exemple si sama mbapat bi ma tege fii Quench ñëw, dafa daanu, le lendemain mu ñëw daanu, booyam yi ne ko arbitre dañ lay xeex, dama ñëw tàpp ko, ma ne ko gaynde pour nga doon mbër Joal suuf si day ganale mbër. Ba mu dellu si waatee la fi wërsëgam ne mu am fi ñeenti nag. Rëg-rëg ba mu dugg see def ma ne damay dugg, ma ne ko ana sa billet, mu dóor loxo bi si dënn ne ma ndax xamoo ma, ma dal di ree, ma ne ko xanaa ki nga jàkkaarloo waxuñ la saytaane bi tëgg làmb moom mooy kan. Mu ngembu mu ñibbi, boo yi na suba mu jël làmb ji, ma génn 10 000 teg ko si yaat bi, ne leen képp ku mu bëgg a parier xaalis, mosuma la tori xaalis, mais suba ma la tori xaalis. Ñu ne ma lu xew, man leen suba mu daanu, Adama Goudia moo koy daan.
Foo ko tegoon?
Non, fi ma ko teg mooy Juwaalo dafa am lu ñu gëmoon demb si suñu maam yi, suuf si day gane mbër. Ñëw fi tey am drapeau taxul nga doon mbër de, soo fi daanoo yi bul xel sa bopp. Moom bi mu ñëwee ñaata jël la daanu Joal doog a am drapeau? Ñaari jël dafa daanu sama mbapat dellu si lambu collège Cercle Léopold Sédar Senghor daanu. Bi muy ñëw dama ko yëkkati loxo signalé ko trois personnes, dafa ñëw ba jot ma dóor ma kurpeñ si biir. Ma ne bon boy bi mu ngi comprendre bi gars yi naan li mu mun a gaañi, man leen entraînement donc la leen mu ne te wax bu ñëwee nañ ko wax, dafa mun suñu boy yëpp si entraînement. Mooy matin et soir di nga entraîné, lamb tëgg lundi nga bëre, lamb tëgg dimanche nga bëre, lamb tëgg vendredi nga bëre, mun nga bëre vendredi, samedi, dimanche, lundi. Quatre séances yoo xamante ne Habib Ndiaye nga tasal tey, suba nga tas ak Sedar, ginnaaw suba nga tas ak Ousmane. Mbër yi bokkul, semaine bu ne nga bëre ñetti lamb.
Dafa mel ni ab bi ub benn làmb bugg a nooyal juróomi dimanche. Bu wërsëg bi taxawoon ni dootu ñëw. Bukki moo ne bari wu ma wërsëg, mais sama dox a bari. Ku bari li ngay dox bari loo dajal.
Wax dëgg de, loolu moom dëgg gu wér péng la. Noonu la demee. Waa léegi tey Simon, loo daan gis ci làmbu démb te léegi gisoo ko ci làmbu tey yi, ak looy gis tey ci làmbu di ko gis tey te démb daawoo ko gis ci làmb?
Xam nga làmbu demb buñ ciy wax rek day sori. Làmbu demb bari na mbër yoo xamante ne waxuma la mbër mi ñëw, mais bu sa saak dugg si woon rek, sa saak gars yi ràññaatal nañ la si sa saak. Pour balaa may sori, décembre 86, su ma juumul, làmbu Jilaas bi gaañal di jël làmbu Ndangaan, bi muy jël làmbu Ndangaan keroog la Lamine Sali ak Ousmaïla Jam ñaajo def lu mosuta am si géew. Toilette ba ñu solo bi ñu tëbee turbine, ku ci ne bidon 4 litres nga jël sotteeku ko dog dox. Nga xam ne ñooñu seen xol jog na keroog, seen yaram tàng na. Gaañal mooy jël poids lourd boobu. Ñu teg ci une semaine Jilaas tëgg samedi ba muy dugg si Jilaas war na mo 30 minutes wala 15 minutes yu mu duggul si géew gi te bagage ami agsi na te nit ñaa ngi yuuxu gaañal boobu. Digg ginnaaw bi boo ko toppee ngay mar donju soow bi. Ma ne ko jaajëfo ɓino siide welal tay xoof. Mais mbër yooyu amatul, nañu waxante dëgg. Làmb ji xaalis bi bëri na, mais ku ci mel ni Ousmane Ndiaye Diouroup, wala nga ne Malaamin Simal, wala nga ne góor gi Saar Simal, nga ne Lamine Sali, ah boo nee Maam Ndour, combat Maam Ndour ak Lamine Sali fii Fadial bi tànki di daanu boobu, final bi avant tànki daanu, final bi daanu na. Mais bañ tasewaatee joof yor doom neex na ndeyam. Lamb moo demee noonu, daan nit tey taxul nga mun ko. Di nga gis nag nit koo xam ne sa bëre moo koy jekku, su ngeen tase mu daan la, mais daan nit taxul nga mun ko de. Lamb ju la Yàlla jégleel, toog naa ak nit mu ne ma diw moo fi mun, ma ne ko ah mun na am, mais mbër mu ne dimanche nga am. Une semaine lañ ci teg, ma yenu ko ñëw jox ko loxo ne ko tey man la Yàlla jagleel dimanche, su asamaan si wàccoon suuf si man la. Loolu mooy lamb, nit daan la taxul mu mun la.
Mais tey dañuy xool làmb ji nii rek.
Waaw.
Ñu ni am nañ 64 litres.
Waaw.
Yow mi amateur rek nga ni diw moom diw ak diw ñooy final, te bu njëkk loolu amuloo.
Waaw, xam nga li tax moo nekk li ma la wax rek, bari doole, forme bi rafet, nga taxaw si géew gi ak yor xam-xam buy daan nit dafa jafe. Yow mbër yu bari ñu ngi fii, bu ñu solee naax sax nga xeeb naax yi ñuy sol. Sol naax oñ nit dañ lay sànni nga àgg 72 kilomètres. Te nit ki boo ko oñee, boo ko sànnee, bu dee loxo gauche la, bu sa loxo gauche bi wàccee fii la war a tey yëpp. Moo tax boo ko plaqué du dox 1 mètre te daanuwul.
Waaw, loolu moom yaakaar naa man mën naa cee wax lu bare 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 ci côté Simon, parce que seetaan naa ko bayal, seetaan naa ko teraanga, seetaan naa ko fu nekk. Yàlla dogal na carrière am lu ci ëpp bokk mbaa ba muy départ ba léegi maa ngi toog ci làmb di seetaan. Kon yaakaar naa war naa mën a wax ci moom lu bare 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 bare. Mais Simon, yow amateur yi bëri yi nga tombeel jamono nee nañ Simon mi aayu, mais heure bu la tegee bëri rek balaa semaine bee jeex bu ñëwee dina la daan. Loolu foo ko tegoon?
Non, xam nga moo nekk li ñu wax rek, xam nga bëre jom la rek, jom. Man Mass, fi ma jaar si bëre dafa metti de, surtout suñu quartier. Décembre 86 dem naa ba quart de finale boobu, drapeau bi njëkk a teg pour ëpp jël bi, xam nga lu ñu ci teg 40 000 si jamono boobu. Suñu paa yi xeex ma quart de finale daaneel ma, ma toog suñu quartier bi ma juddoo. Bëre naa fa ak nit final Waly Thiaré, damay tudd turam parce que garaawul. 80 final 91, 1er janvier 91, paa yi ne ko nañu tas làmb ji jox la 20 000, te moment boobu bu daanee fas la am ak fas la am, su ma daanoo am 20 000, ñu tas làmb ji. Ma ne ko da nga ñàkk fayda, bëreel boo daanoo ñibbee 20 000, man ma jël fas, boo ma daanee jël fas bi ma jël 20 000, boo ko tasee ñu jox ñu 40 000, ñoom ñu lekk fas bi, ban njëriñ la am suñu quartier? Bon, daj naa coono suñu biir quartier de, waaw.
Loolu leer na, am na solo. Mais tey bu ñuy xoolaat tamit ci beneen façon bi.
Waaw.
Ñu ne ah Simon, tey li la gën a neex ci làmb, làmb yi la marqué bare na trop, mais tey li yan làmb la Simon jël yoo xamante ne nii ba léegi day des ci ay archives am, ndax xam naa li nga jël ci ay làmb bu ñu ko doon mun di, est-ce que ma la posé woon question boobu di nga ko tontu sax? Simon, ñaata làmb nga jël, xam nga?
Waaw, xam nga nag làmb ji li ma am si drapeau nag bariwul.
Ñaata loo ci jàpp?
Li ma am si drapeau, am naa 31 drapeau.
31.
Waaw, def naa, daanu naa 13 final, bëri naa six final ñu tex cinq lay wax ne tex na sax, mais sixième bi dañ ma nangu parce que Pa Saliou Ndiaye moo ma nangu ñaning si maag sa mu jooral bon texul dañ ma daan. Waaw.
Ci 31 yooyu, ban drapeau moo la ci gën a neex? Drapeau boo xamante ni leer na la ni heure bu ma ko xoolee nii dinaa xam ne drapeau bi wax dëgg Yàlla am na lu may fàttali. Drapeau yëpp a neex nag.
Waaw, xam nga drapeau yëpp a neex, mais mémorial François boobu fii si bayal bi, boobu làmb la woon. Te boobu man la ñu mujjee jox làmb ji parce que làmb jaa ngi yàqoo demi final te maa doon xaar final.
Yow lañ jox.
Man lañ jox poids lourd bi, maa doon xaar final.
Jox la poids lourd.
Waaw, mémorial François boobu manga moo ko tegoon.
Loolu leer. Mais tey li la gën a métti ci làmb tey, bu ko Simon doon wax ci li mu perte ci làmb, mbaa mu dem ko làmb, làmb ba tëj, mbaa mu dund ko ay jafe-jafe ci beneen dëkk, mën na nekk Joal, mën na nekk beneen dëkk, tey lan la ñu Simon di wax bu fekkee loolu dal na ci carrière am?
Waaw, xam nga làmb moom, mbër moom foog nga am lu la neex, am lu la naxari. Tey jii ma toog, li ma naxari si làmb mun na ñàkk bëri sax, parce que man li ma naxari si làmb yëpp mooy làmb ju ma dem ñu tas làmb ja te àggul. Boobu mooy li ma gën a bañ si làmb. Ba bu ko defee sa déwén sax su làmb ji tegee, dëkk boobu du ma fa dem. Su ma daanoo nag, bu déwén boobu làmb ji tegee dinaa fa jiitu. Mais ma bëre ba benn instant ñu tas làmb ji, làmb ji demul, dëkk boobu déwén bu tegee du ma dem. Man loolu bokk na si li ma metti si làmb.
Loolu leer na. Simon mos na dugg ci làmb mu leer ko ni tey jii moom dañ ko téye bokkul ak li man buum man buum man buum yëpp, tey buum yi ëlbatiku na ci kawam. Est-ce que loolu mos na dal Simon ci làmb?
Waaw, xam nga làmb munoo ne kenn mosul a yeew. Mun nañ la yeew sa xadar tax yeew bi du feeñ, mais mbër buñ dul jàpp amul. Te jamono boobu du jamono tey de, boobu ay takkakat dañu amoon. Man bi may finaalu 90 Ndubaab, ah, ba avant bërset yónnee naa fi ma war a yónnee yëpp, ñëw toog. Lambu Ndubaab 90, tànk yi dañ ko bëre vendredi, ñu am benn jël samedi ba nit ñi ñëw mottali. Ñun ñi amoon jël samedi, ñu xaar ba deux premier tour samedi bi jeex, ñu boolowaat maxande. Waaw.
Boobu lañ la jekkoo woon?
Non, boobu jekkuwuñ ma sax, man maa jël làmb ji, mais jekku si làmb moom mënut a ñàkk.
Mais mënoo koo fàttaliku jour ba am ne da ngaa ñibbi mu leer la ne tey jii moom nee nga ne oh, bi arbitre soufflé xaw ma nit laa gis, xaw ma lan laa gis.
Benn làmb rek laa am loo xam ne am na lu ma fanaanoo xëy dund ko, muy bi ñu dem si Yàlla bi di rëy ñun waa commune bi yëpp Samba Dia. Bërset ba dafa tombe suñ làmb ji tëgg mbur am, ma dem gett toxali ay nag di woccoo foofu ba ñu yëpp ma saret ma ñib si. Ngemb jot, booy ne ma bul ngemb, man leen dinaa ngemb, damay dee si biir làmb quartier bi, mais du ma ñàkk ngemb. Làmb jooju maa ngi koy jël si ndeb roog te ay woccu laa yendoo laa xëyee sa laay wax. Samedi boobu, dimanche boobu la ñu kii di daan Edu, di daan Bilees, di daan Malick, di ma daan. Keroog moom jeexal na suñu commune bi, mais ba muy jeexal commune bi du woon loo xamante ne dàq nañu bëre, mais da du woon mbër moo xam ne Yàlla na ma Yàlla baalal mu dëddu may wax yenn yi si moom, bokkul woon ak ñun programme. Ndax boo ko gisee tey mun nga toog 2 mois doo ko gis, xam nga kooku neexut a waajal. Mais bu doon koo xam ne da nga koy gis chaque jour. Man sax mun naa ne sama làmb mu ngi yàqoo si histoire bi Saliou Ndong amoon ak Mbaye Astine, làmb Samba Dia boobu.
Dellu si waatal ñu ci.
Ma dellu si.
Dellu si waatal ñu ci histoire boobu.
Si histoire
sa làmb yàqoo ci diggante Mbaye Astine nag.
Waaw, xam nga diggante Mbaye Astine, Sall Ndong ku ne xam na ko. Góor gu bari woon xadar la, moo ñu magoon nag, mais histoire rek jox ko. Man moom xam naa ne Joal yëpp maa ci gënoon tàng ci mukaay, mais duñ doon tooñ nag. Mu amoon ak Mbaye Astine coow si benn problème mu combat sama digganteeg daam, mu am coow, ñu mu saaga Mbaye Astine, ñu nekk si détail boobu. Ba bi ma daam daanee ñu joxe jël, Landing moo leen ne loolu mënu tane parce que Simon def na action bi ja daam te joxu leen ko jël, pour lan ngeen bëgg a jox daam jël? Si coow loolu la suñu sama làmb yàqoo keroog.
Wax nga dëgg.
Te loolu 94 la woon.
94.
Waaw.
Mais tamit damay dégg ñu bëri ñu ne Simon li muy doon doon champion, ndeysaan moo ndam si Yàlla yaamu, Yàlla na ko Yàlla yërëm, mosuñu am chance bu xaw ma dañoo musul bokk làmb, xaw ma dañoo musul.
Non, bokk nañu làmb sax.
Mais mosu leen bëre.
Bëre moo ñu boolewul, mais bu ñu bëre boole woon nag, benn sens la ñu waroon a am te waa Fadiouth ci yàq ko. Ma wax si waa Fadiouth ci. Muy waaw, muy en 90, fas bu ñuul bu ñu tegoon fii, takk ko kër Soumaré, ma di fa dem chaque jour. Ma ñëw fii, man maa yenu usu njoor, mu te mu jafndu si bant bi si diggi géew gi, ma polome ko yëkkati bépp mu jeex, ma lonki ko samp ko suuf, bàyyi na ma jël amul nag. Fas boobu yaamu moo koy jël.
Yàlla dogal na ni joxoon naa ko cër, mais keroog rek laa mos a dog si làmb fecc signalé ko bésu keroog, te dañ ma daan. Te làmba jooju tere na ma ma dem sama ceetu doomu bàjjen waroon a jaamu ji fas bu ñuul kër Soumaré bii lañ ko tegoon atelier Soumaré.
Loolu leer na, am na solo. Mais bu ñu dellu siwaatee tey ci carrière bi, Simon, li ngay wax mbul jo xam penc ma daa xaw a bari trop. Sa carrière, fan ak fan ak fan nga jàpp ni fan ko bëri fu nekkul Jiwaalo kese? Daan nga bëree ci lii Jiwaalo li ko wër, wala yow biir Jiwaalo rek nga daan bëri?
Maas, est-ce que mbër mun na yem si dëkkam? Xam nga maa ngi wax ak yow léegi di wax Samba Dia. Man mbër du yem.
Askan wi ñooy laaj loolu.
Waaw, non.
Ma seetaat na la.
Non, xam nga bu ñu nee bëre nga bëgg a yem si sa dëkk rek, munuta tax ñuy wax làmb. Waaw, mbër moom fi nga am chance ngay wàlliwaan wala doo dem. Man 94 Sedar mu ngi nii di finalu fi mu la ma waaj làmb ji, aw ma paas, làmb jooju demul. Jaañ ak daama fa texoo te 1000 francs donc bu ma ko amee juwaalo ma bëri ji, ndax xam naa ne Sedar mu ngi finalu, dina am lu ma indi, te aw ma paas bu ma yóbbu. Te 94 moo dàq sama saison. Waaw.
Mooy saison bi gën a neex.
Waaw, si saison bi gën a neex. Ma wañña ne ren jii Yàlla jox na ma ay xiiwal yu dul jeex. Waaw.
94.
Waaw.
Ah, loolu leer na, loolu am na solo. Mbekku internet yi, mu nekkoon suñu mag, suñu xarit, suñu ancien gloire, muy Simon, def ci làmb lu nekk nag. Dégg ngeen li mu wax, te xam naa ni day bañ a wax wax ji di àgg foo xamante ni du bëgg mu àgg foofu. Moo tax li mu bëgg a wax yëpp xëy na Yàlla dogal na du ko mën a wax. Day xool li nga xamante ni rafet na rek pour dégg-dégg mu waxe ko noonu, ñu nit ñu koy seetaan ñu comprendre ko noonu, parce que jamono bi moom métti te ñoom ñun niñ nekk ay nandite, ñu moom ñi mbokkal jamono nekke wuñ noonu ay nandite. Koo ci tudd turam day daal di gis boppam daal, ndax jot dafa am loo xamante ni jotoon na fi jaar ci yu mel noonu. Moo tax ma wàññi question yi sax. Mais Simon, sa kàddu gu mujj, looy tàggoo askanu Sénégal?
Waaw, xam nga li ñuy tàggoo rek mooy jàmm ak salaam, parce que ñu woo la nga wuyu si yomb na yombul, mais nag nit ku ne day am ku cër bu la nit di jox rek nga delloo ko cër boobu. Xam nga nee naa leen léegi bu dul woon Ibu mun na ñàkk yomb, parce que xaw ma woon na ci nga bokk. Waaw, bon nag situation yi mu ngoog daal, ñaanante jàmm ak salaam. Sangomar TV jëm si kanam, si kanam a kanam. Lépp luy seen mbébét si lu baax, Yàlla na leen ko Yàlla defal bu nekkee li gën si yéen, mais bu gënul si yéen, Yàlla na leen ko Yàlla xañ.
Amiin, amiin, amiin.
Merci.
Mbokk yi may topp ci Sangomar TV, waaw, lii la Simon wax, muy wax joo xamante ni wax ju rafet la, wax ju am yar la, wax ju am teggin la. Waaw, mu nekkoon émission boo xamante ni nii moom lañ leen defal si loon tey fii ci Joal Fadiouth ak suñuy ñi nga xamante ni ñoom la ñu àndal, ñu Saliou Fall, ah, nga xam ni moom maa ngi moom mooy loolu rek, comme li ma waxoon démb, noonu daal la demee. Ñi ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ziar ñëpp, di gërëm sama caméraman bu baax a baax a baax, moom it sonn na ci liggéey. Waaw, mais comme yëfi Sangomar la moom, lépp yëfi Sangomar la, lépp ñëpp la, lu ne ku ne ngi ci. Voilà, ku nekk bu doxee def li la nga war a def rek, après yaakaar naa Yàlla dinañu yombalal li ñu war a am ci Sangomar yëpp. Sant ñëpp, gërëm ñëpp nag. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.